Auzu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Waa daara ji, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen balu àq tey baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla mu def ñu jullit xaqan, def ñu ay murit saadiq, xiir ñu ci ak jub te saxal ñu ci ba faaw, jàppale la ñu gërëmal Serigne Touba, def ñu ñuy dëgg dëgg taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seen taalibe te gërëm ko, boole ñu ciy tànneefam. Di ñaan Yàlla mu may ñu gudd fan gu ànd ak wér te may ñu mujj gu rafet, defal ñu ndimbal ak yërmande ak sutura, tijjil ñu bunti njariñ yi, bunti ngërëm yi, bunti ngëneelee xéewal yi, tëjal ñu bunti lor yi, bunti natt yi, bunti musiba yeeg balaa yeeg tiis yi ci barke Seexul Xadiim. Gannaaw loolu yi, seen yóbbalu murit bi ñu di ko indi ci tomb ak rëdd ak misaal ak njàngaleeg ndénkaan yi sëriñ bi daa def, di ci yar taalibe yi, di leen ci yee ak di leen ci xamal ak a jàjj. Bismillah. Sëriñ Tuuba daana wax ne: dénk naa leen tool yi, taalibe yi ak téere bi. Laneen lu ci waay ne di ca yëngatu ak loola lu mu mën a doon, lu mu ca mën a amee na ko sante loolee, waaye man bu mu ma ko sante, ndax doonuma ca dara. Walastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Sëriñ Tuubaa daana wax ne: àdduna dey kem ni nga koy yafale ni la lay toroxale. Sëriñ Tuubaa mas naa dégg lu mel ne ay yuux, mu laaj ana lool yi lu mu. Mag ña fa nekkoon daldi woo Sëriñ Maxtaar Penda. Ba mu ñëwee, sëriñ bi laaj ko loolu lu mu doon. Mu ne ko daa am ku bàyyi ko këram dem ca jaba, gis fa lu mu bëgg te ñaanu ca ba ñu may ko ca, jëndu ca ba ñu jaay ko ca, te ba muy dellu këram mu yóbbulu ca. Sëriñ bi ne ko xanaa kon da caa sàcc? Mu ne ko tigi. Sëriñ bi daal di ne ko foofu mu nekkat ñoo ñi ca topp di ko yuux, kenn la ci jëlul alalam, waaye tereg Yàlla gee, maanaam gaafu tereg Yàlla gi. Sëriñ Tuubaa daana wax ne: góor yaar rekk, jigéen it ñaar rekk. Góor bu amee njariñ am sutura, ku fa bëgg a nekk man faa nekk. Jigéen bu tànk ba gàttee, làmmiñ wa gàtt, ku ko bëgg a yor ku nekk man koo yor. Mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa ne ko: ana luy bëgg àdduna? Mu ne moo di yor koddaayam ba noppi di ko puukare woo. Mas nañ koo laajit ana luy bëgg àddina? Mu ne diggante asamaan ak suuf, loo fi bëgg te Yàlla taxut ak bëgg àdduna la. Lépp loo fi bëgg te Yàlla rekk tax, du bëgg àddina ak bëgg Yàlla la. Am na ci taalibe yi koo xam ne soxnaam dafa tawatoon, mu ñëw ci Sëriñ Tuubaa. Bi mu ñëwee jox Sëriñ Tuubaa am ndox ngir bëgg mu ñaanal soxna si. Sëriñ bi ñaanal ko, mu daldi dellu. Bi mu delloo ba yàgg mu dikkaat. Bi ñëwee ne sëriñ bi soxna sa kat far na faatu, kër ga sax de daa mel ne luy bëgg a gent ngir faatu gu bari. Sëriñ bi ne ko kër googee ak kër gii ak kër yépp ay gent. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla nee na ku ko xañ juróom mu xañ la juróom, ku ko xañ julli mu xañ la àjjana. Yàlla nee na ku ko xañ saraxe mu xañ la ak mucc. Yàlla nee na ku ko xañ ñaan mu xañ la ak may. Yàlla nee na ku ko xañ azaka mu xañ la barkeel. Yàlla nee na ku ko xañ koor mu xañ la yaqiin. Sëriñ Tuubaa daana wax ne wolof day wax ne nit lu mu am Yàllaa ko ko may, lu mu ñàkk moo ko ko xañ. Waaye demewul noonu de. Ana nu mu deme? Nit lu mu am Yàllaa ko ko may, lu mu ñàkk moo ko ko ñaanul. Sëriñ Tuubaa daana wax ne ngorug mag ñu baax ña dey wecc na lislaami jamono ji. Ngorug mag ñu baax ña wecc na lislaami jamono ji. Ku ñuy wax Sëriñ Moor Jobbe Jóob nee na bi Sëriñ Tuubaa nekkee gànnaar, daa am ku fa ñëw jébbalu ci moom, jébbalu ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi ñaanal ko mu daldi dellu si ci réew mi. Bu mu ñëwee daldi bari mbooloo lool. Ca fan yooyee moom Sëriñ Moor Jobbe mu ñëw ci sëriñ bi. Nee na sëriñ bi ne ko Mamar, mbaa loolu bëggu leen ci? Mu ne ko ah Mbàkke, neex na de.
Sëriñ bi ne ko Mamar, bari na yu ñuy xemmeem yoo xam ne day poñax tiixum àdduna mu dajee dajee ba bari la, ngànjul sawara ñëw ñu boole leen. Sëriñ Tuubaa daana wax ne Yàlla sunu borom lépp lum la nar a may dalay may itte ja. Daana wax ne man de Yàlla ak yonente bi xaasal nañ ma ci seen bopp, waaye fekk nañ ma ak yitte. Daana wax ne itam bu leen nangoo yam fenn, lu ne la ko gën a nga ca wàllam, fa inna kulla maqaamin fawqahu rutabu. Sëriñ Tuubaa daana wax ne man dey sama mbirum bopp ak fa ma jëm ak seeni mbir ak fa ma leen jëme lépp day ni ma sama rëddi baaraam yi leere noonu yi la ma leere. Mbooloo mi day mas naa bari lool ca kërug Daarul Mannaan ga, ñu ñëw di leen yëgle ci sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa daal di wax ne nee leen ku ci bëgg ab xaalis na dem ci buur yi, ñoo amee ab xaalis. Ku ci bëgg àjjana na dem jaamu ji Yàlla subhaanahu wa taala. Ku ci bëggut lu dul Yàlla fu mu fi man di nekk na ñëw ñu dem. Am na bés sëriñ bi bind lu bari, weer ko ba mu fees ba agsi ci buntu néeg bi. Am ku mu yónni ci néeg bi. Bi mu ñëwee ba agsi ci mbind mi mu taxaw bañ koo jéggi. Sëriñ bi jàjji ko mu taxaw. Sëriñ bi jàjjiwaat ko mu taxaw. Sëriñ bi ne ko hakaza, noonu nii la. Bu ndigal dajee teeg teggin na ngeen jëfandikoo teggin te bàyyi ndigal. Ne loolu la Sëriñ Mbay Jaxate di junj di wax ne yow mii fasoo topp ndigal, yewwul ci ak topp ndigal. Yattu barab mooy fa ndigal moo fa gënu topp ndigal. Sab sëriñ saa bu ne ñëwal ñu bokk, mbaa mu fab alal jox la ko, mbaa mu ne jëlal saa soxna sii ma ba bañal. Yàlla na nu Yàlla may ak dégg akuk topp akuk jariñu, te mu làqal ñu ko fu yàq yëgul, te lépp doon liggéey bu Sëriñ Tuubaa gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.